Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i sahabaam ak liggéeyaa konam, di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi, ñu ciy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Salaatu gi nii ma ko wax noonu la ko Cheikhul Xadim indee ca Majmuhun Nurayni, muy salaatu gu am solo. Am na ñu ko indi tamit ci allahuma salli ala sayyidina wa ala alihi, waaye Cheikhul Xadim nag moom bi mu ko indi ci Majmuhun Nurayni amul wa ala alihi gi. Kon maanaa bi mooy woo Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo soxlaalul kenn dara te ñëpp soxlaal ko. Allahumma maanaam yaa allahu la ñaan sun borom tagg yonante bi ca almalaul aala, ndax loolu mooy jullit Yàlla ci yonante bi mi nga xam ne mooy sayyidina, mooy sunu sang, nga xam ne Yàlla da ko yónni mu nekk yërmaane ñeel mbindeef yi, nekk sangu mbindeef yépp. Julli goo xam nag amul yamuwaay, amul jeexuwaay, julli goo xam ne continuellement la. Kama laa nihaayata li kamaali, ni nga xamee ne sa mat gi nga xam ne mooy alkamaalul mutlaq, loolu amul fu mu yam, amul fu mu yam. Yàlla mooy ki nga xam ne dañ ko setal ci bépp xayib, ci bépp manquement, ak matam amul fu muy yam. Kon li feeg rek sa mat gi mi ngi am, li feeg rek loolu mi ngi am rek, julli googu na sax, na dappetewu ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wa adda kamaali habibika. Waaye li feeg ak li feeg matuk sa soppe bi sallallahu alayhi wa sallama, yonent bi mooy al insaanul akmal ci li ko Yàlla jox ci ay jikko yu tedd ak ay jagle ak wàccuwaay bu kawe. Li fekk yonent mi ngi am lool rek, na julli gi sax ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon dafay wax ne na Yàlla julli ci yonent bi julli gu amul àpp rek, julli gu amul àpp ba faw. Salaatu gii nag salaatu gu am solo la, ndax bu ñu demee ca Majmuhun Nurayni fi Fawaa'id Daarayni, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan laa nihaayata laha kama laa nihaayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Sëriñ Tuubaa wax na ne alf alfan lil hayyi wal mayit, ba muy lim yi jot nit ci sawara, ba muy lim yi nga xam ne fi daaw la, nee na salaatu gi wax ko junni yoon ak jotu la ci sawara. Moo xam kiy dund moo ko defal boppam, wala kiy dund defal ko kuy dund, wala kiy dund defal ko ku faatu, mooy lil hayyi wal mayit. Kon ku ko def junni yoon jotu la ci sawara. Kuy dund mën na koo def, mën nañ koo defal kuy dund, ku faatu mën nañ ko koo defal. Kon ku bëgg a jotu ci sawara del wax allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Sëriñ Tuubaa indi na ko ca Majmuhun Nurayni fii Fawaa'idi Daarayni. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika. Mooy ô Allah, prie sur notre maître Muhammad une prière infinie comme est infinie ta perfection et à la mesure de la perfection de ton bien-aimé. Kon lii mooy sunu salaatu tey gi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.